Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Daleen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV Sénégal. Ñu ngi am contentement bu baax a baax si topp bi ngeen di topp seen bi. Way leen di abonné, bës cloche de notification bi, vidéo bu ñu defal ngeen daal di si mën a jot. Ñu leen di faral di dégtal ay révélation yu ama am solo te pertinente. Bi la yoon nag dañuy ñëw si ki nga xam ne moo di général Moussa Fall. Mu ngi noonu, moom général Moussa Fall dafa mel ni ba léegi coow la mu ngay gën a continuer di wëy si moom ba léegi, ndax coow li nga xam ne amoon na fi ba ñaari gendarmerie daal di réer, fu ñu mujje mooy dañoo ñàkk seen bakkan. Loolu nag am sénégalais yu baree bari ba léegi dañoo bëgg nag mbir mi leer, te pour mu leer moom général Moussa Fall mi képp moo war a mën a tax mu daal di leer. Mu nekk mbir yu doy waar, loolu lépp dinañ si dikk ay jàngat yu ama am solo yi nga xam ne des na ko si faral di def te pertinente. Ku si mel ni ki nga xam ne moo di député bi di Guy Marius Sagna, moom tamit ma ngay dabaatal digganteem ak kii di général Moussa Fall, mbir yi gën a leer. Loolu lépp dinañ si dikkaat incha allah gën koo yaatal.
Non, Moussa Fall moom man leen rek laa ko mënul baal, mooy Didier Badji ak Fulbert Sambou fu ñu nekk. Moussa Fall moom faa ñu woo ko laaj ko général Moussa Fall mu lijjanti ñooñu fu ñu nekk. Loolu rek laa ko mënul baal. Moussa Fall li ma ko mënul baal, mais Moussa nu mu tuddati général Moussa Fall li ma ko mënul baal man Caporal Fall li ma mënul baal sama doomu baay boobu, sama baay la sax parce que sama mbokk la ci deret, mais li ma ko mënul baal mooy Fulbert Sambou ak Didier Badji seen dee, ñaari gendarme yooyu faa ñu leeral ko. Li ci des nag nañ gaay yi sa xaalis bi mu sàcc nañ ko génne. Mame Mbaye Niang Prodac, ku bëgg a xool xaalis boobu sàcc fu mu nekk, demal nga xool ko fële ci fondation bu Marème Faye Sall ba. Xam ngeen Macky Sall daa muus. Macky Sall dafa teel a xool nu muy def ba dissoudre fondation ba. Ba mu dissoudre fondation ba nag, yaakaar lakk kayit ya, ñu ne building ba mu lakkee, ñu ne kayit ya lakk na. Kayit ya lakkul de, 29 milliards ya nañ ko xool ca fondation ba, ndax Maroc moo doon financé fondation bi pour Marème Faye Sall defoon ni nga xamante ni ses prédécesseurs defoon nañ ko, mooy ku ci mel ne madame Viviane Wade ak madame Abdou Diouf. Kii moo topp hôpital des enfants bu ñaajo, kii moo tabax hôpital Néné Ficha bi xam Macky Sall moo ko rey. Hôpital dem naa ba tim hôpital bi nii lépp nouvelle génération Macky Sall moo doon xeex Abdoulaye Wade ci affaire de bonne yooyu noonu, Macky Sall rey hôpital bi dee na. Léegi Macky Sall fa lu jóge nag dem Fatick. Pour l'histoire, Macky dem Fatick peinturaat hôpital ba, jël photo Marème Faye Sall def ko fa, tuddee ko hôpitalu Marème Faye Sall. Léegi nag ci kanam sunu doom yi duñ comprendre, dañuy gis hôpital Fatick bi rek naan hôpital Marème Faye Sall la moo ko tabax, te fekk ne hôpital boobu Marème Faye Sall tabaxu ko. Marème Faye Sall tabaxu fi benn hôpital. Marème Faye Sall fi la nekkoon di fecc ak di def lu ko neex ak naka sudul noonu la fi nekk woon, neen da yóbbu nit ñi faju ji. Mais ñun moom alalu Sénégal ku ci yóbbu nit ñi faju danaan la seen droit nga leen jox, parce que ñëpp bu ñu jotoon seen droit kenn du yóbbu kenn, ñëppay fajul seen bopp. Kon loolu ñoom faaw ñu bàyyi ci xel, kuy xool 29 milliards na ko xool ci fondation ba. Waaw, loolu moom leer na ma naññi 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 naññi. Maa ngi leen di sant di leen gërëm. Ñun nag waa Diomaye nag moom ñun jàpp na ne amuñu opposant, jàpp na ne ay adversaire la ñu am. Bu fekkee d'accord ñu ak ñun après grave la, mais on va combattre. Man ku ma xam-xam man damay xeex, man damay xeex ak Ousmane Sonko ba mu gañe ma, ma nangu ne gañe na ma, ma ne garaawul comme que gañe na ma te la ma doon xeex ñoo ko bokkoon. Léegi xaaral ma ànd ak moom liggéey, waaye nag fu ma jàppale Ousmane Sonko keneen bëgg koo xeex, kooku moom sama bakkan ngay jaar. Leneen lii muy wàllum intérieur, dëkk bi dafa war stable na ni dëkk bi billahi Sénégal instant bi dafa neex. Da nga doon xuloo nit sax léegi sax boo gisee mu waa jàmbaar patriote nga nuyu ko mu accolade la fii, xam nga kontaan jël xaalis jox la ne la Baye Fall, ah affaire yi léegi nice. Sénégal a ngi dox nànk-nànk, mënugul xëy rek naaw nag, mënul nekk parce que nguuru Senghor ak Macky Sall, Abdoulaye moom ko jàmbaar, Abdoulaye jàmbaar la, Abdoulaye li mu def ci réew mi bu ko Macky Sall toppoon instant bi romb nañ fi. Mais Macky Sall dafa ñëw ne Macky nekkatul Macky mooy Abdoulaye Wade, mais Macky mooy Senghor, dellu ca la Senghor doon def. Loolu nag moo tax mu leb 16 000 milliards. Loolu moo tax sunu entreprise minière yëpp gars yi ay ña fa di sàcc sunu patente yi ak sunu impôts yi daanuñu fay. Loolu moo tax mu jël alalu Sénégal def ko ci suuf, caxat caxatee ko. Macky Sall li mu caxat caxatee ci alalu Sénégal kenn xamul nu mu toll. 16 000 milliards yi balaa ñu ko fay kenn xamul nu mu toll. Moo tax FMI ak Banque mondiale faa ñu collaborer ak ñoom ci collaboration bu jub bu dëggu.
Ñu doon def yambar yee duñ ñu ko def. Ñun dañuy liggéey ak ñoom ci liggéey bu jub ak liggéey bu dëggu. Su ko defee ñoom ñu li ñu war a am ñoo ñu ko am. Te collaborer ak Banque mondiale ak FMI taxul tamit ñu bëgg ñoo wax ne ñu seen éducation ni ngeen koy defee, seen secteur de santé nii leen parce que ñoo leen di financer nii ngeen def. Déedéet, ñun ñooy xool lu ñu neex ñu def ko. Ñun am nañ ressources yëpp. Suñu pays bi dafa xaw a instable nii rek parce que Macky Sall moo tax pays bi instable, mais fii ak 20 ans, fii ak 15 ans, incha Allah lépp dina revenir à la normale. Bu ko defee Sénégal nekk Sénégal ko xamante ni la xewoon fële ca Libye, chaque fin du mois, waxuma la fay courant ndox moom day dakk, fay courant ndox moom day dakk, waxuma la fay courant ndox, waaye chaque fin du mois am na lu la état di jox les chômeurs techniques ñu leen di fay, ndax am nañu ressources yooyu yëpp. Léegi nag faaw gars yi patient tuuti. Kon li ma gën a maîtriser mooy ci wàllum sécurité bi. Il nous faut une armée constructive, armée bu mën a defar arme laa wax. Waxuma armée bu mën a tirer arme, mën nañ tirer ba pare ñun, mais armée bu mën a defar arme, armée bu mën a defar véhicule blindé, armée bu mën a defar grenade. Macky Sall grenade yi ñu sànni yëpp, yi mu sànni Ousmane Sonko yëpp, di bu ñu dikkewul 20 milliards na ma jaax, ndax grenade bu ci ne minimum 30 000 francs lay jar. Armée nga mën a defar armée nga nekk au service de ton peuple. Cela veut dire mooy budget armée normalement budget bi nga xamante ne nii moom la la état war a jox waroo koo jël. Armée yow yaa war a dimbali état, armée yow yaa war a jox sa bopp budget ba mu doy sëkk, ba pare nga dimbali yeneen secteurs yi. Parce que dëkk yi gën a mag la moo tax Amérique la moo tax ñu ne mooy première puissance, nekkul ci économie, nekkul première puissance économique de, mais mooy première puissance militaire, parce que armée moo baax. Et que gars yi dama leen wax souvent ne la diplomatie elle est militaire. Tey Macky Sall, tey bu tey président Diomaye Faye bu waroon jóge fii dem waxtaan ak benn président ci affaire Afrique, ñuy waxtaan, kenn ñaanu ko Yàlla, ci affaire lu ñu war a lijjanti pour l'intérêt de tout le monde, moom dinañ ko xool en tant que président Diomaye, mais dinañ xool moom ban armée la yor ba pare. Moo tax 4 avril gars yi di génne li ñu yor lépp, di ko teg ci télé yi, ñëpp di ko caméra, ñu ne Sénégal li mooy armement am ak li mooy personnel am. La diplomatie elle est militaire, la démocratie elle est militaire. Kon armée dafa war a jouer beneen rôle boo xamante ne nii hormis rôle bi ñuy jouer te mu am solo lool lool lool, ñu war a gën a renforcer effectif bi, war a xool ni booy ñuy def 2 ans ñuy war a libérer, ñu waxoon non non, léegi libérer waratul am. Li ñu war a def, c'est très clair, mooy dañoo war a réduire les contingents. Au lieu de faire trois contingents de au lieu de faire une contingent de trois sections, donc bon, tu fais deux contingents de deux sections, tu fais deux contingents, nga def 6 mois, 6 mois. Gars yi 6 mois lañ leen di former. Au lieu ñu doon jël 3000, 2 ans yi jeex ñu bàyyi 2300 yi te 700, léegi danaan léegi dañuy recruter 1500. Mais 1500 yi bu defee formation ba pare dañ leen di affecté. Bu leen affecté, ñoom dañuy def application 2 ans, 6 mois encore. Bu defee application 6 mois, muy doon un an, corps ba ñu nekk, ils sont rengagés d'office, ils sont dans la fonction publique. Léegi nag ñoom xanaa cas force majeure d'indiscipline lan ni kii dañ koy libérer mu dem ñibbi, mais libération wartul am, amul benn dëkk buy libéré. Ñu suñu effectif matu. Sénégal amul réserve. Réserve bi Sénégal am, je le dis pour rien, mais réserve bu Sénégal am mooy ñun ñii ak les retraités là ñi jeexal def 2 10 ans bi ñu jeexee léegi. Mais dëkk yu mag yi, Maroc gii, Maroc a 250 000 hommes actifs ñoo xam ne dañuy actifs, ak 150 000 yoo xam ils sont sous réserve, formé nañ leen ba pare, ñu ngi sous réserve. Russie tamit noonu la def. Ñun dañoo war a ñoo xam te ne leen formé ba pare, ñu nekk sous réserve, ñu bàyyi leen ñu dugg dans la fonction publique ak ci leen war a liggéey, ñoom ñu liggéey ca ba suba en cas ñoom ñu war a ñëw mën pour défendre leur patrie. Suñu effectif war nañ koo gën a yokk, faire une armée constructive, une armée bu xam mooy dimbali askanam. Tey bu exemple suñu première expérience, ñu ne defar naan benn fusil bi ñu ngi ko tuddee exemple SMI. Ñu def SMI, ñun ñu ravitailler suñu bopp ba pare, jël fusil bi yóbbu ko ci marché mondial. Égypte day dem marché mondial ci munition, même Égypte dafa arme, munition rek lay defar. Égypte day dem marché mondial. Ñun Sénégal war nañ defar benn arme boo xam ñoo ko moomal suñu bopp, di ko yóbbu marché mondial, di ko jaay ci yeneen sous-région, ndax la démocratie elle est militaire, la diplomatie elle est militaire. Foofu la ñuy xaar général, te xam naa ni ak man ni ma ko gisee ni taxawaayam ak yenn contribution yu ñu koy jox, xam naa ni armée gi fii ak 20 ans wala 25 ans ci kanam dina doon armée boo xamante ne mooy doon armée bi gën a rëy, bi gën a ëpp expertise ak bi nga xamante ne moom moo ëpp Li mu def ci Afrique. Am na yenn armée yoo xamante ne comme Nigéria, ñoom ñu ngi dem marché mondial, am nañ seen arme bopp. Ay Afrique du Sud am nañ seen arme bopp, ak yeneen dëkk yi, Togo, Ghana am nañ seen made in Ghana, am nañ seen arme. Mais ñun dinañ am suñuy arme. Léegi ñun bu ñu amee suñu arme, nouvelle génération boobu ñuy am day tax ñu permettre ñu bokk ci pays yi nga xamante ne dootuñu doon les pays parmi les 25 pays du plus pauvres. Léegi ñun dañu am ressource fu ñu mën a financer suñu ay projets de société. Dañuy bay denc muy suñu réserve de guerre, ñu jël la ñu war a jaay, ñu génne ko bitim réew ci Afrique gi ak jaay ko, li ci des ñu dunde ko. Kon cela veut dire dinañ mën a pour mën nañ produire suñu bopp ñun ci wàllum dund. Même bu ñu embargo yi, mën nañoo dund li ñu war a dund ci 4 at wala 5 at, suñu dund du jeex. Foofu la ñu war a toll, parce que am nañ potentialité. Dañu war a toll foofu tamit ci Sénégal, ci armée bi. Su ko defee defaral suñu bopp grenade yi ñuy sànni. Am nañ ay officiers yu am xam-xam, am nañ ay militaires yu am xam-xam. Lu am lépp lu ngeen gis dans la vie civile nii rek, nit muy métier nit, bu ngeen demee ci armée ga, am na koo xam te loolu mooy métier te mu xarañ ca lool, am ci ay diplômes yu mag. Kon loolu expertise boobu mën nañ koo génne bu ñu xaar rek ci guerre, mais nañ génne expertise boobu pour jëriñ askan bi. Te xam naa ne gars yi dinañ ko def, incha Allah.